Fi coow bu yàggul, am ñu toog ci benn rajo xas ma ba mu neex leen, waaye bu leen mës a yëngu. Buñ doon saaga di ŋàññ yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi dóor nañ ko bañam damm. Man kenn laa la ko te incha Allah kenn du ma laal ci seen barke. Seydina Omar dañ ko rey ci biir jumaa Seydina Muhammad. Seydina Ousmane dañ ko fekk muy jàng Alquran, ñu rey ko. Seydina Aliou mi ngi julli njël, dañ ko rey. Xasan dañ ko posone. Al-Huseyn dañoo dagg bopp bi, yaram baa ngi Karbala ca Irak. Bopp bi boo demee Damas ñu ne fa la nekk, boo demee Asqalaan ñu ne fa la nekk, boo demee Égypte ñu ne fa la bopp bi nekk. Am na benn photo bu ma Cheikh Ibrahim woon, mi ngi taxaw fenn, nee nañ fa la bopp bi nekk ci Huseyniya. Samori Touré diina moo tax ñu rey ko. Omarul Muxtaar buum lañ def ci baat bi rey ko. Xaadimu Rasul coono bi mu daj boo ko tegee ku dul moom mu seey. Kon ñooñu mënuñoo nekk say idole, nekk say référence, ne kenn du la baatal. Loolu c'est impossible, mënta nekk. Bu leen xeex, bu leen xolo. Luñ ma teg ngir diinay Seydina Muhammad, wallahi jaral nañ ma. Buñ doon yeew sama tànk comme di ma pousse ci tëli bi comme brouette, te lii mooy intérêt l'islam, man accepté naa ko. Man yéen na ngeen am jàmm rek. Xew-xew baa ngi ni, dërëm yi ma leen jox yépp def ma lew, jëluma ceebu gouvernement.